Nee nañu alqaadi ma Jaxate Kala mi ngi génn àdduna bu dee ci atum gàddaay gi 1319, bu dee ci atum tubaab xëy na du soreek 1902.
Wa kaana nekkoon na aydan ba tey hunaalika foofee aalimun aji xam min ulamaa il bayadini ci xamkati naari gànnaar yi fii madinati Njaañ ci dëkkum Njaañ. Yuqaalu ko def na wax la ñeel ko Muhammad ibnu Muhammad al Karim min bani Daymaan, mu bokk ci bani Daymaan, faxsi awlaadi Sayidil Fadil, mi ab pàcc ci doomi Sayidil Fadil. Wala amatu mbooloo mi muy Sàmba Sura Balisi hindanaa fi nun yu sàmmoonaxoo danañu ko tudde Muhammad al Yadaali, Muhammad al Yadaali. Waxoote moom xayru saaxibi dahabil ibris, du mooy boroom kat, maanaam du boroom kat téere bi tudd al ibris, al dahab al ibris fi tafsiri ci firi alquran. Id ngir daaka kooke yadaaliyun am yadaaliyu la, daymaaniyun muy kojug daymaan, xadiimu muy aji yàgg. Rubama yatiihi amaana sëriñ bi dikkal ko, waaye axusu te muy jàpp minhu ci moom tarafan ak wàll min ilmil bayaani ci xam-xamu bayaan. Wa azunnu danaa jot sax xaala mu wax moom sëriñ bi ne wal mantiqi ak mantiq fii baadi xikaayatihi ci lenn ci ay nettaleem lanaa ñeelnu. Wallahu Yàlla nag alamu moo xam dëgg-dëgg. Mu ne amal na beneen boroom xam-xam bu bokk ci naari gànnaar yi bu nekkan foofee ca fa ñu wax Njaañ, ñu tam tudd Muhammad ibnu Muhammad al Karim, bokk ci waa Bani Daymaan, bokk ci pàccub doomi Sidil Fadil. Nee na kilifa googu sax mbooloo mi dañ koy wooye Muhammad al Yadaali, waaye mu ne nag bul jàpp ne kat mooy boroom téere bi tudd al Zahab al Ibris, maanaam bokk te ki taalif téere boobu ñu wax al Ibris, ndax nee na ka taalif téere boobee moom meneen Yadaali la moo xam ne mu yàgg yàgg la, bokkut ak mii. Waaye mii mu lay wax nag moom tam nekkan Njaañ, nee na sëñ bi daana dem ci moom booba di jàngee ci moom lëf ci xam-xamu bayaan. Xam-xamu bayaan mooy xam-xam bi jàngale wax bu rafet ak sew-sew yi ca nekk, ñu mën caa xame ne alxuraan moo féete kaw lépp lu bokkut ak moom. Moom mi taalif nag mu ne man yaakaar naa ne sax ba sëñ bi wax boole woon na ca ak mantiq, yemutoon rek ci bayaan, waaye bokk boole woon na ca mantiq ci ba mu nu nettali daal. Nee na loolu laa gën a yaakaar, dogootuma ci nag, Yàllaa xam. Summa lamma alima topp ba xamee alwaalidu waajur wa minhu ci moom albaraaxata raw ga, wa nashaata ak cawarte ga, wa nus ak laabiir ga, wallaahu féetale na ko jullat tadris li ëpp ci njàngale ma. Nga xam ne waru ba maakaana baraana mu nekkoon sax yuqri ufa di ko jàngal darsan ab bind amaamaxoo bu nekk ci kanamam fii kitaabihi ca téeréem ba, aw fii kitaabin wala ci ab téere, mimma ca la nga xam ne yuqri uxoo dana ko jàngale, li yuqri axoo ngir mu jàngal ko saaxiba dars ci boroom bind ba, ida ataa ndim dikk na, li siqatihi ngirug wóorloom, ngirug doyloom bi ilmihi ci xam-xamam, wa fahmihi akuk déggam. Fakaana te nekkoon ne moom sëriñ bi yafxalu di def loolee, baaraka Yàlla na dollee barkeel allahu Yàlla fii ci moom, mbaa boog baaraka Yàlla barkeel allahu Yàlla fii ci moom. Nee na nag bi nga xamee ne Maamoor xam na ci doomam jii di Ahmadu Bamba ak raw ak cawarte akuk laabiir ak xam gu leer a leer, daa mujj far féetale ko li ëpp ci njàngale mi. Daana ko jàngal sax ci téere bi sëñ bi toll ab bind boo xam ne moom sëñ bi àggagu ca, maanaam bokkutoonu bindub tayam joojee, waaye Maamoor jàngal ko ko ndax am na keneen ku ko war a jàng si, bu dikkee yam ci moom sëñ bi, sëñ bi jàngal ko ko. Nee na sax daana am téere boo xam ne moom sëñ bi àggagu ca, ba noppi du tee Maamoor jàngal ko ca bind boo xam ne jubluwu ca lu may kay jàng si téere boobee, bu dikkee rek sëñ bi jàngal ko ko, mu bañ a jàll si ci moom Maamoor, ndax rek xam gu mu xam ak wóolu gu mu wóolu sëñ bi ci xam gu wér a wér gu rafet a rafet. Sëñ bi it noonu la ko daan defee, bind boobee ñu ko jàngal ngir mu jàngal ko keneen, bu keneen kookee ñëwee rek sëñ bi jàngal ko ko. Fan xataxati dogu ilayhi jëm ci moom jullu ashaabi cheikh yi li ëpp ci dongoy sëriñ bi, àndaale sëriñ bi mooy rek dongoy sëriñ bi, wakk tafaw te ñu doylu bi ci moom. Fa radiya te gërëm bi zalika ci loolee Acheikhu sëriñ ba alwaalidu kadi waajur. Neen daa mujj sax li ëpp ci ñi daa jàng si ci Mamor dañoo far yem rek ci sëriñ bi doyloo ko sëkk. Loola itam Mamor sant ci Yàlla lool te xolam sedd ja.
Tumma lam yalbas topp saxut anin taqala ba toxu al amiru dammeel ba min qasri Amadi Yàlla bàyyi ko ci kër Amadi Yàlla ilaa Sogeer jëm Sogeer xaasimatihi te mooy capitalam ba fii Kajoor ci Kajoor. Wa naqale te mu toxal a cheikha sëriñ bi muy Mamor ilal qurbi jëm ci fu jege min hu ci moom. Fa banaa te mu sanc xasran ab dëkk wa sàmmaahu te mu tudde ko Mbàkke Kajoor. Wa makasa te mu sax sàmmata foofee sanatayni yaari at. Nee na gannaaw bi nag Lat Joor daa bàyyi ko kër Amadou Yàlla ñëw foofe ca Sugeer nga xam ne mooy capitalam booba ci Kajoor. Foofa la mujj sanc moom Lat Joor. Daal di indi itam Mamor ndax mu jege si ko. Mamor daal di sanc nag moom ci Mbàkke Kajoor. Dañoo jublu Mbàkke ga ca Kajoor rek, loolu lañ jublu ci tur woowule. Foofa la Mamor sanc, waaye Mamor yeggu fa, ñaari at rek la fa nekk daal di wuy ji boroomam. Moo tax mu ne su mantaqala topp toxu a cheikhu sëriñ ba te mooy Mamor ila rahmati rabbihi jëm ci yërmandey boroomam. Xiila waxees na fii muharrami salaasi miatin ci tamxaritu atum 300 wa alfin ak junni, ay li mu ci namm xaami sachin mooy atum sachin. Wa sami'tu dégg naa a cheikha sëriñ ba, am na yàq biy bind mina cheikh yi ci sëriñ ba, yaqulu muy wax ne innahu naka moom la maxtudira ba nga xamee ne sukkuraata leef na alwaalidu waajur wa jàlla sa toog na hinda rasihi fa boppam waxatamal qur'aana yawmal ithnayni. Mu ne bañ fa amee ñaari at la Maamoor daal di wuy ji boroomam. Am nañu ne at ma mi ngi tolleeg, maanaam mi ngi tolloog 1300, waaye nag day ci njëlbeen ga, maanaam day ca tam xarit wa, day ci njëlbeenu at mooma. Sëñ bi taalif ne dégg naa sëñ bi ci boppam mu ne ba sama waajur tolloo ci di waaj a génn àdduna, dama toog fa bopp ba daal di wàcce alquran, muy waxatama te mu wàcce alquran yawmal isnayni ci bisub altine. Wa tuufiyata faateef ko laylata tulaasaay ci guddik talaata, waxumila te yóbboof ko ilaa deqale jëm deqale. Wa qabruhu te bàmmeelam ba hunaalika nekk na foofee yusaaru def na ko siyaare. Wa qad zurtuhu te siyaare naa ko. Kon fa lillaahi ñeel na Yàlla alhamdu cant ga. Sëriñ bi taalif dane sëñ Tuubaa ci boppam la dégg mu wax ne ba waajuram tolloo ci di waaj a génn àdduna, moom sëñ bi daa ñëw toog fa bopp ba wàcce fa alquran. Loola nag nee na bisu altine la, maanaam bëccëgu altine la, ci guddi talaata ga rek waajuram daal di génn àdduna. Moom génnee àdduna nag ñu yóbbu ko deqale. Mu ne bàmmeel baa nga foofee, ku ko bëgg a siyaare man koo siyaare. Moom mi taalif na mu ne moom siyaare na ko sax, kon sant na Yàlla. Tumma lamma tuufiya topp ba nga xamee ne faateef na waaliduhu waajuram wa, wa xumila te yóbboof ko ilaa deqale jëm deqale. Deqale boo koy bind moom bi daalin cig daal muhmalin guddi guñ neenal, maanaam daal goo xam doo ko tomb. Mumaalin guddi guñ jengal, maanaam de ngay jàng. Wa sukkoonin xaafi ak sukkoon xaaf ga, maanaam xaaf gi ci topp nga jàng ko ak muy mask ak nekk. Wala min akuk laam mumaalin guddi guñ mumaal, maanaam guddi guñ jengal. Kon laam gi itam na nga koy def le, kon daal deqale daa bëgg koo xam ne xamoo woon turoo minoo ko nga xam ni nga koy tuddee bu baax a baax. Nee na nag ba nga xamee ne waajuram génn àdduna, tañu di ko yoon, tañu di ko yenu di ko yóbbu deqale. Deqale nag boo ko xamut xariyatun ab dëkk la min xuraa Kokki ci dëkki Kokki, fi naaxiyati Mbaakol ci wàllu Mbaakol. Boobee nag saara dox na moom sëñ bi fii man ci biir ñi nga xam ne saara dox nañ maaxoo ànd ak moom li tashiihi ngir gunge ga xalaa qadamayhi nag ci ñaari ndëggoom la doon doxee. Wa rubbama yaaridu amaana bu dana gaaral lëxoo ñeel ko faarisun ab gawar an yarka ba ci mu war farasaxoo fasam wa. Fa yaqul te muy wax moom sëñ bi ne ko asayru dox ga bi rij layya ak sama ñaari tànk ahab bu moo gën a sopp ilee jëm ci man. Nee na bañ yóbbu Mamor di ko jëlee Mbàkke Kajoor di ko yóbbu deqali bëgg ko faa denc, sëñ bi da doon bokk ca gunge ba, waaye da doon dox ak tànkam nga xam ne warutoon. Léeg-léeg sax kenn ku war a ñëw ne ko waaw te ngaa war sama fas wi, sëñ bi ne ko baax na, dox ak sama ñaari tànk ñi moo ma gënal, dama taamu daal dox ak sama ñaari tànk.
Fala majj tamaxa ba nga xamee ne dajaloo na ahlul baladi waa dëkk ba jamaatan mbir muy mbooloo lam yu xat moom masiifu tamiin
Misluha mu toll ne moom. Xaddamoo jiital nañu li salaati ngir jullee xalal janaazati ci tàdd ga Sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill. Al aatiya mi aji dikk zikruhoo tuddam nga fii baabi shahaadaatil kubaraa yi ci buntub seere yi nit ñu màgg ñi. Lil mu tarjami ñeel sëriñ bi ñu waxal ay jaar-jaar la ñeel ko. Nee na ba nga xamee nag waa réew ma ñu bare ba tase nañ, mbooloo mu bari lool, ba julli rek des ci, dañoo wax sëñ Tayba Ndumbe Maar ca Tayba Dakar ne ko mu jullee ko. Sëriñ boobu nag nee na boo demee ci mujjug téere bi fa muy wax kilifa yi seere yu rafet ñu seere ci sëñ Tuubaa, dana ci tuddaale moom mi, moom sëñ Tayba moom dana ci waxaale seereem. Falamma faraxoo ba ñu noppee mina salaati ci jullee ga xalihi ci moom wa dafni ak suul ga, amara digal na sëriñ Tayba annaasa nit ña bi ijtimaahi ci daje wa sukkooñ akuk dal wal insaati akuk déglu. Fa faxaloo te ñu def. Fa qaama te mu jóg wa xatabahum te mu xutba leen wa waxazahum te mu waar leen wa ahsana te mu rafetal fii taasiyati cheikh yi ci jaale sëriñ bi, te mu rafetal ci alkalaama wax ja lil kulli ñeel ñëpp nag la ko jaale. Waxasa te mu jagleel a cheikha sëriñ bi al mutarjama kadi ko ñu waxtaanee jaar-jaar la ñeel ko bi zikri ci tudd. Nee na bañ ko jullee nag ba denc ko moom Maam Mor Anta Sali, sëñ Tayba moom nga xam ne moo doon jiite jullee ga dafa wax mbooloo mi ñu daje te dal ndax mu waxtaan ak ñoom. Mbooloo mi daal dajaloo dal def tekk, mu daal di taxaw waar leen wax loolu jaar-jaar yi kii fi bàyyi ko na mu baaxe, jaal ko ñëpp ñëpp nag ba noppi jagleel sëñ Tuubaa ci boppam jaalu boppam. Waxaala mu daal di ne ay na sëriñ Bamba, ana sëñ Bamba. Kazalika naka noone kaanoo la ñu nekkoon yu sam moona di ko tudde idzaaka ba loolee. Falabbaate mu wuyu waxaamate mu jóg wax woote moom min tarafil jamaahati ma nga nekkoon catul mbooloo ma. Sëñ tey ba mu ne waa ana sëriñ Bamba, fekk sëñ Bamba booba sori na ndax ma nga woon ca catul mbooloo ma, nekkutoon ci biir nit ñi. Sëñ bi daal di jóg, su ma xaal topp mu wax la ñeel ko alxatibu aji xutba ji te mooy sëñ Tayba ne ko udd nu jege sil. Fa danaate mu jege baax da dunu win lenn jege xataa saara ba mu mujj bi xayit yaraahu ci foo xam ne na ko gis wa yasmahu te muy dégg huwa moom min hu ci moom wa yaruddu te muy delloo aljawaaba tontu la duuna an yartafiha ci lu muy yëkkatiku sawtuhoo kàddoom nga. Dafa am mool bu def wa yaruddu aljawaaba bila takallufi siyaahin ci lu dul toggoo ak yuuxu, ci lu dul toggoo ak yuuxu maa ci lu jarul yuuxu ca kaw daal. Da cee teg moom mool boobu lee ne wa innama waqafa naka taxaw na sàmmata foofee karaaxata taxtiya riqaabi ngir sib jéggi baati nit ñi. Mool bi ñu yor dafa def nag wa innama waqafa naka taxaw na sàmmata foofee karaaxata taxatir riqaabi ngir sib jéggi baat ya. Daa wax ne bi sëñ tey ba ne ana sëñ Bamba, fekk sëñ Bamba xaw a sori, dana ko jege sil, sëñ bi jege si ba nga xam ne daal léegi mi ngi koy séen te bu waxee sëñ bi mën koo dégg tontu ko te du aajowoo ñuy yëkkati kàddu yi ci kaw li kaw, maanaam daal moom mënees naa wax wax bu yem rek kenn ku nekk dégg sa moroom. Fekk sëñ bi li taxoon nangu wuti jéggi si jàll si ba gën a jege mooy bañ a jéggi baati nit ñi ndax bañ a xëtt teggin. Su ma xaal topp wax la ñeel ko alxatibu aji xutba ji ne ko uddunu jege sil, fa xaala sëñ bi ne ko asmahu maa ngi dégg. Waaw, sëñ tey ba daa bëggan sëñ bi gën a jege si bu baax, sëñ bi ne ko baax na maa ngi dégg, ndax lam doon wax rek mooy bañ a jéggi baati nit ñi. Su ma xas saxoo topp jagleel ko alxatibu aji xutba ji bi ahsani ta'siyatin ci gën jaa rafeti ak jaal. Su ma xaal topp mu wax na ne ko inni naka man atlubu danaa sàkku min ko ci yow bax du ci gannaaw bi an tasira nga dox max yi ànd ak man fii jamaaxatin ci biir mbooloo min ajillaa'i nuzara il walidi ci way màggi moroomi sa waajur wi ilal Amir jëm ci dameel bi muy Lat Joor. Fa nu xasiyahoo te nu koy jaal te fii ci kilifa gi fi bàyyikoo taasiyatan ak jaal taqarrubu dana sedde bi xaa ci moom xay nu xoo bëtam li ànd xoo ngir naka moom kaana nekkoon na xalilaxoo di xaritam wa xabibaxoo te di soppeem Wa cheikhahu tey ab sëriñam, wa mushawarahu tey ka muy diisoonteel. Wa kazalika naka noonu nukallimuhu dana nu wàqanteeg moom fii ka ci yow. Wanan sibuka ten lay samp indaxoo fa moom. Fa yuqiimuka te mu lay taxawal xay sukaana fa mu nekkoon aqaama di fa taxawal alwaalida waajur wa. Falaa taraata doo gis min hu ci moom illaa xayran dara aw yiw wa karaamatan ak teraanga. Hada lii daal huwa moom ar ra'yu mooy xalaat ba indi fa man. Fa maa qulta ana loo wax nag anta yow. Waaw, nee na bi sëñ bi jegesee ba ñuy déggante ñoom ñaar, sëñ Tayba Mandumbe Maar dafa jaal lool sëriñ bi, defal ko lool ci waajuram yi fi bàyyi ko. Ne ko yow dama bëgg nag nga ànd ak man ak am mbooloo ci moroomi sa waajur yi fi bàyyi ko, nu dem ba ci Lat Joor, bu demee jaal ko kilifa gi fi bàyyi ko, ndax mënees na ko ko jaal ndax seen diggante dafa sori woon, ndax xaritam la woon, soppeem la woon, di sëriñam, di kum doyloo, di diisoo ak moom. Kon nu jaal ko ko bu noppi nag waxanteeg moom ci bëgg yow mi mu samp la, teg la fa nga xam ne fa la tegan sa waajur wa. Te bu boobaa defe naa loolu lu baax rek la doon, teraanga rek nga ci jëlee. Tekki ne ko man daal loolu mooy sama xalaat, yow nag loo wax ci loolu? Fa ajaabahu te mu tontu ko, waqaal te mu wax ne ko amma ma daal li nga xam ne xulta wax nga ko mina taasiyati ci jaale ga wa tawsiyati ak dénkaane ga, fa xasanun aj rafet la. Fa jusiitum Yàlla na fayeef leen xayran aw yiw, wa wuqiitum te Yàlla na fegaleef leen dayran ndor. Wa amma amrul amirin daal mbirum dammeel bi nag moom fa anaaman laa adhabu duma dem ilal umara yi jëm ci buuri àdduna yi, wala arghabu te duma xemmem fii duniyaahum ci seen àdduna, wala atlubu te duma sàkku alkaraamata tedd nga teraanga illa minallahi ndare ci Yàlla dong rabbil arbaabi mi buuru buur yi. Sëñ bi tontu sëñ Mandumbe Maar ne ko ah li nga wax day ci jaale gi moom sant naa la ci bu baax, ak dénkaane gi nga dénkaane yépp moom lu rafet la, lu baax a baax la, yal na ci Yàlla fay ngën ji fay te fegal leen ci jëpp lor. Li nga wax nag nan dem nag maag yow ak ku mel ne yow ca Lat Joor nag, ndax mu teg ma fa mu tegan saa waajur nag, loolu moom moo ci bokkut, ndax man du ma dem mukk ci buurub àdduna. Àdduna ji ñu yor ñoom buur yi soxlawuma ko, te teraanga ci Yàlla dong dong laa ko bëggee, ci moom dong laa ko séenoo itam.
Fan kasarat te damm, maanaam tene te sax aljamaaxatu mbooloo ma, wa hëdërat te riir, mooy hëdëra bi firi bomb, su dooruhum seeni dënn.
Nee na bi sëñ bi tontoo tontu lu mel nii, mbooloo ma daal dafa mel ni daal dañ leen dóor aw yat, nga xam ne daal kenn ku nekk dana te sax xamuñu daal lii luñ ciy teg, dënn yëpp xaw ndax jaaxle. Amma sulaxaa un daal way baax ña moom falil xajabi ngir yéemoo tax min haadihi kalimati ci bile baat alqaadimati bi aji damm, am na ñu bañ a tomb def alqaasimati bi aji dog li zahri muhibbi dunya ñeel gannaawuk way sopp ñi àdduna. Baat boo xam ne barasat génne na mini bineen ci doom rek lahum ñeel leen shabin kuy ndaw muy kuy waxambaane, wa daxa koo xam ne teg na xadama xoo ndëgoom xalaa riqaabihim ci kaw seeni baat, wa talax te mu yoqamti ko jëm kaw. Nee na ñu baax ña moom la leen yéemaloo rek mooy baatub dëddu àdduna bi nga xam ne maanaam àdduna ci lu yomb yomb yomb, te kii di gone goo xam ne àdduna rek moom la war a séentu ba noppi nag jombale boppam xool àdduna. Loolu la ñu baax ñi moom neen loolu moo leen yéem lool ba nga xam ne daal tax na rek ñu ne te sax. Wa amal xaamatu daal mbooloo mi ñu koy wax Sàmba solabalisi mooy niti kese yi rek moom xam ne ñoo fees àdduna. Falil xajabi ngir yéemoo tax minim tinaax yi ci bañam gi min haadal xissi ci li li tedd nga alxaadiri li aji teew wal xanimati ak gile màng al baridati gi aji sedd wa safahoohu te ñu deseedil ko. Maa ñi nga xam niti kese lañ moom dañoo yéemu ci ku mën a am àdduna ju neex ji ci lu yomb lool, doo ci sonn, doo ci def dara dara, mu jekki-jekki dikkal la rek te sonnoo ci. Ah, dañuy jàpp ne loolu ko mën a woon gannaaw dangaa dof, xanaa jàppuñ ko ñoom foofu lañ ko mën a teg ne daal ab xelam a gàtt daa dof rek, waaye teraanga ju mel nii moom kenn waru koo gàntal te mën koo am ci noonu. Fa banaate mu tëgg xalaa xawlil jamaahati ci waxi mbooloo ma xit xatay ni ñaari morso Xasanatayni yu aji rafet, xajibatayni yu aji yéemu. Amma ihdaahuma, ndaal kenn ci ñoom ñaar, fa xawluhu mooy waxam jene qaalu safihun li sarfi xanhumoo basari ila axirihi. Mooy xaaloo nee nañu safihun kii de aji desee di la li sarfi ngir sama wëlbati basari sama gis xanhum walis ñoom. Moom i taalif nag mu ne lam astaxdirha teewlootuma dog boobu, wala raaytu te gisuma it nusxataa ab yaxam awaanal xidmati ci jamonoy liggéey téere bi. Xam nga dane noonu mbooloo ma defee ñaari xaaj di rëjlu tontam loolu de, te ñu wuute ca niti kese yeeg ñu baax ñi amul yeewute. Sëñ bi wax na ci ñaari morso yi way yoo xam ne benn morso bi moom nee na moom la tàmbalee woon xaaloo safihun li sarfi xanhumoo basari, waaye nee na fi mu nekk teewlootuma ko te yoruma yax bi itam ba mën koo def ci téere bi jamono yi may liggéey téere bi. Benn ba ca des nag moom mi ngi fi, mooy wa amal uxra ndaal ba ca des fa xawluhu mooy waxam ja mooy xaaloo wax nañu lii ñeel ma ni ma irkan jengal li abwaabi salaatini jëm ci buuri àdduna yi, taxus kon nga làq jawaa isa ay may tuxu ni yooyu danañu doyluloo kulla maahin jëpp jamono. Mu ne nee nañu waa ji demal ci buuri àdduna yi daldi am alal yu dul jeex yoo xam ne moom doo jeexalet dara mukk mukk ba faaw. Fa qultu ma ne leen xasbi doy na ma rabbi sama boroom, waktafaytu te doyloo naa bi ci moom, walastu te déet man raadiya gayril ilmi may aji gërëm lu dul xam-xam wa diine ak diine. Yéen ma ne leen doyloo naa Yàlla, Yàlla doy ma sëkk te man soxlawuma lu may xam-xam ak diine. Walastu te déet man arjo may yaakaar wala axsha tey duma ragal siwa maliki ndare sama buur bi muy sama boroom, li am na xoo ngir naka moom jàlla màgg na yooxu nii nii dana ma doyluloo wayun ji nii te mu may musal. Nee na man day ragal ak yaakaar Yàlla dong dong laa ko def, te xam naa ne itam bu dee mucc moo ma ko mën a defal, bu dee jox ma baa doyalit moom rek moo ko mën. Anna ufawwidu naka laay féetalee axwaali samay mbir li man jëm ci ña nga xam ne xaajasoo lott nañu xan xaali anfusihim walis mbiri seen bopp, xaajisal masaakiin kem lottu miskin yi. Neen nu may féetalee saay mbir gaa yoo xam ne seen mbiri bopp dafa leen a jaaxal, ni ab miskin jaaxlee noonu lañ jaaxle seen mbiri bopp. Ma xam loolu ba noppi nag jóg di leen féetalee saay mbir man. Aw kayfa yabxasu nii wala naka la may yene, naka la may yóbboo xobbul xotaami sopp poñetum àdduna. Am na ñu teg xalaa, ki di ci teg moom ilaa xalaa jiwaari man ci dëkkaaleeg ña nga xam ne duuruhum seeni kër Rawdu shayaatiini mooy dëri seytaane yi. Àdduna mu ñàkk solo mi bëgg ko rek nu may jarale dem ci kër buur yooyu nga xam ne seytaane yi foofu la ñuy foye, foofu lañ maanaam kër buur yi ñoom la seytaane def muy seen fowukaay. Waaw, nee na bëgg alali àdduna ji dong waruma jaral dem ci kër yi buur yi àdduna yi nga xam ne seytaane bu bëggee foofu lay defe ne mooy fowukaay, foofu lay jàppe ab dër bu neex a foye. In kuntu ndem nekk naa daa xasanin di boroom njàqare, aw kuntu wala mu nekk daa watarin di boroom aajo, daawtuma woo dal xay ni boroom xayin xabla raa ci njëkk raa wa siin ak siin. Nee na su ma amee njàqare bëgguma ko teggil, baa ma am aajo bëgguma ko fajal, ma daal di woo boroom aras. Xam nga alxaynu xabla raa wa siin mooy alxarsh. Waaw, dal xarsi rek, daxawtu dal xarsi rek, loolu la wecce. Wax wa moom almu'inu mooy aji dimbalee ja allasi ja nga xam ne laa shay di dara yoo gisuhoo di ko lottal. Wax wa moom almukawwinu mooy aji amal ja macha lu ko soob ay ya takwin gu mu ci amal. Waaw, nee na mooy ki nga xam ne ku mu dimbale nga am ndimbal, ndax dara tawu ko, lu mu bëgg amal rek amal ko na mu ko bëggee. Incha ndem bëgg na, mooy ndem soob na taa ji la amrin gaawe mbir, gaawal mbir kaana mu nekk daa xajalin di boroomu gaaw. Aw sha wala mu bëgg, mooy wala mu soob ta ji la ak àppalam, maanaam jëme ko àpp yëpp ta mu daal di yeex ilal xiini ba ci waxtu woowee. Mooy ki nga xam ne daa am sañ-sañ ak man goo xam dara tawu ko, te mbir mu nekk na mu ko bëggee rek ak waxtu mu ko bëggee lay amee. Su bëggee mbir gaaw mu daal di gaaw fa saasa, bu sàkkalee mbir àpp it faaw mu àgg ci àpp booba door a sottee. Yaa man yow mi nga xam ne nag yàlluwuma dana yedde, falaa tuksir bul baril yedd gi, wada bàyyil xadali sama yedd.
Id ngir lastu déet man bi mahzonin may ko ñu jàqal min faq di tit duniyaa ngir ñàkk jile àdduna. Nee na yow may yedd rek ci bañ gee dem ci ñoom ndax am alali àdduna, ah bu dee àdduna rek nga ma yéene de, saye boo néewal yedd gi, ndax man àdduna ji moom ñàkk ko ak am ko laa yemale, mbaa ñàkk ko sax moom gënal. In kaana dem nekk na xay biye sama sikk zuhdan di ak dëddu fii xutaami moo ci seen poñet moomu. Ataak kon loolu xay bun sikk la nafiisun suy aji gànjaru, mooy suy aji sell, lay sa yox siin yi sos duma gàcceel. Nee na bu fekkee ne wan gannaaw àdduna ak seen poñet moomee rek mooy sama sikk day, kon baax na, ndax loolu moom sikk la soo xam ne day yokk daraja waaye du ma wàññi dara, du ma ci am gàcce mukk. Wa amma ummuhu daal ndeyam nag moom faxiya moom fii Poroxaan nekk na ci Poroxaan fil xutri ca péey ba, mooy ci réew ma as-Saalumi yi mi ko jug Saalum. Tuwufiyat faateef na ko sàmmata foofe ayyaama waalidihi ci fani waajuram ba xunaalika foofe. Mu des nag waajur wu jigéen wa, mu ne la waajur wu jigéen yi moom muy Maam Jaara moom ba Maam Mor nekkee foofee ca Poroxaan, foofu la Maam Jaara wàcce liggéey, muy foofu la génn àdduna, ñu denc ko foofee ci Poroxaan.
Xaaloo safihun ji sëriñ bi taalif wax ne da ko teewlu wutoon booba, daanu ko andi ca kaset bi ci mujj fa téere bayam lan koy teg soobe Yàlla. Faslun li ab dog la fii ahwaalihi ci ay mbiram ba'da wafaati waalidihi ci gannaaw faatuk waajuram wu góor muy Maam Moor radiya Yàlla na doolee gërëm allahu Yàlla anhuma walis ñoom ñaar. Dog bee nga weesu da ci doon waxtaane bi sëriñ bi feeñee ci àdduna bana waajuram génne àdduna muy Maam Mor Anta Sali. Mu bëgg a wax fii nag gannaaw bi waajuram génne àdduna nu mu doxale moom sëriñ bi. Waxoon nanu ne Maam Mor Anta Sali mi ngi génn àdduna ci tam xarit ci atum 1300 ci gàddaay gi. Loolu na xëy na du sorek 1880 boo toppee datub tubaab yi. Mu ne wakaanu nekkoon na almutarjamu kii ñuy wax ay jaar-jaar la ñeel ko fii xayaati abihi ci dunduk baayam ba, laa yaquumu du jóg du taxaw, wala yuqiimu te du taxawal wala boog du yëkkati dara, ba li fi nekk huwa moom tawhu abihi mi ngi nekk ci coobare yi baayam dong, kal mayiti mel ni ab néew bay na yaday xaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja. Nee na jamono yi Maam Moor di dund sëñ bi da ko déggal lool, du def du dindi du jàpp du bàyyi lu may rek fépp fu ko Maam Moor jëmale ak lépp lu mu ko joxoñ rek mu daal jëm ca loola. Mel na rek néew boobu faatu bañ di ko sang, du wax ka koy sang naa ko wëlbatee ma nii raxasal fii mbaa nangam ak nangam. Noonu rek la sëñ bi melan ci waajuram ñi nga xam ne moom la ko suñu borom dénkaanee ci topp ay waajur.
Falam maa maata ba nga xamee ne faatu na aboohu baayam ba, baqiya des na xalal wazifati ci warteefoo mooy jàng ak jàngale sanatan diiru at wa siyaadatan ak ndolleen. Wal asxaabu te àndandooya muy dong ya ahlu taxallumin ñooñ ak xam lu lañu fàqat dong, wax wate moom it mu darrisun aji jàngale la sirfan njàngalem kese. Kon bi waajuram génnee àdduna sëñ bi toog nam at ak dara sax rek ca na waajuram nekkoon di jàng ko jàngale, xam ne moom day jàngale kese, dong itam dañuy jàng dong ci moom. Wa maxa daalika ànd ak loolee kaana nekkoon na daa imat tatalluxi di aji sax ak yër wala ak yuqamtiku xalaa xuluumil qawmi ci xam-xami nit ñu baax ña, bi ne al qawmu mooy niti suufiyanke yi. Wa xubbi ba te sopp loof ilayhi jëm ci moom ak tajarudu futtiku ci lépp lu dul Yàlla, wa siyaaxatu ak tukki. Siyaaxa mooy aw ci wàlli suuf si di gis kiimtaani Yàlla yi di ci waaru. Kal xaw mi niki nit ñu baax ñi ba tey mooy suufiye yi. Loolu lépp nag nee na teewut sëñ bi Yàllaa ko bëggloo woon xam-xami nit Yàlla yi, soppaloo ko futtiku ci lépp lu bokkut ak Yàlla ba set ci wecc, ak di wareelu ci suuf si ndax gis kiimtaani Yàlla yi na ko nit ñu baax ñi daan.